Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla di julli ci sangu sanga yi di Seyduna Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi ñaan xalifaam bu tedd bi Chérif Abdullahi mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ayadahullahu wa nasarahu. Di ka ñaanalit mbooleem ahlu beyti rasul, di ahlu nabi, waaye di beytul nubuwa, di beytul risalati. Kon ñu ngi wàcc nuyoo boobu ci ahlu beyti rasul gépp, di ko wàcc ci xulafaaw islam bi yépp, waaye di ko wàcc ci julliti Yàlla yi yépp. Di jël nuyoo boobu di ko wàcc ci panel bii di soppey Jàmmalaay AM New York, di ko teg ci sunu loxoy waajur di sunuy sang, waaye it di ko teg ci sunu loxoy muxaddam yi ah ñi nga xamante ni ñooy ustaas yi, waajur yi am di jàmm yi ñoom ñëpp. Lay Mamadou di leen ziyaar bu baax ci ajjuma ji, di ñaan Chérif Abdullahi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Tey julli lu bari nag ci maamam ju tedd ji di xayru xalqi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo ne ajjuma bu jotee dee leen bari lu ngeen di julli ci man, ndax saa bu ngeen jullee ci man Yàlla delloo ma sama ruu, man it ma julli ci yéen. Kon Yàlla na nu Yàlla defal loolu. Kon nu ngi jullee xësalmal ci sanga boobu alayhi salaatu wasalaam, ndax julli ci moom kat daanaka farata la, ndax Yàlla ci boppam bokku la len na nun ci ak jaamoom gi munu sant, waaye nag li mu bokkax nun mooy julli ci sangam boobu di Seyduna Limaamu, ndax inna Allaha wa malaikatahu yusallu ala nabihi yaa ayyuha lazina amanu sallu alayhi wa sallimu sallama tasliman. Ñu naan sallallahu alayhi wa alihi wa abi wa ummihi wa zawjatihi wa waladihi wa zuriyatihi wa sallama tasliman. Ñu boole ci njaboot gaax ñooñu ñëpp daldi leen tamponné, ndax salaatul fatiha ba moo tax garanti boobu Seyduna Limaamu indi, ndax démb Yàlla la mu wàcci tabbat yadaa moo tax garanti boobu su ko andi woon démb, kon Abu Lahab wala ba ko Yàlla waxee sa saar wi di tabbat yadaa, kon dasiy bokka, ndax mu ngi bokka wala ali wala abi. Kon Abu Lahab moomu bàyyi lay bu andi woon loolu démb, saar woowu dootul amati njariñ, te bàyyi lay du contradictoire ak borom bi. Looloo tax mu andi ko tey wala Ali wa abi, kon abi fii la dugg. Kon lay Mamadou Matar nu ngi jullee xësëlmal ci sanga boobu alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla nag mu jubbaale no moom Seyduna Limaamu, mu defar ñu, mu sàmm ñu barki Baay Laay, ndax Yàlla moom la dénk lépp. Seyduna Limaamu moomu nag woote na ci 26 at, muy 26 ans, dem bàyyi fi doomam ju tedd ji Seyduna Isa alayhi salaatu wasalaam. Jamono ji nu toll nag, képp ku ne xam nga ne jamono ji keroog sa 1909 Baay Laay ngay waaj di waaja wuy ji borom bi, di tàggoo, waaye it mu nga toog di saxal baat bi, di ko dénk taalibe ya, di ko wéral sa mujjantal ak dundam, comme na mu ko defee lu jiitu korite ga ba sa korite ga ba ñu waree ba pare. Bàyyi Laay di wax ak jaam ñi, di leen jàjja, di leen woo si ñu jaamu Yàlla, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di saxal baatub laa ilaha illallah, di saxal baat bi bés bu Yàlla sàkk, di ko bëril nana allahumma baabal busre bi kalimaati laa ilaha illallah amin, bi lafzi laa ilaha illallahu, allahumma baabal busre bi kalimaati laa ilaha illallahu amin, bi lafzi laa ilaha illallahu, allahumma irfa kalimaati laa ilaha illallahu amin, bi lafzi laa ilaha illallahu, allahumma sabbit kalimaati laa ilaha illallahu amin, Bi lafzi laa ilaha illallahu mawlaana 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 jalilu mawlaana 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 kabirun kabirun bashirun maa lahu nasirun samiun basirun kaatibal arzaax kullu shay'in faanin illallahu baahi. Dem bàyyi fi doomam ju tedd ji Seyduna Isa alayhi salaatu wassalaam. Kon yaa ibaadi innakum tutti'uuna billeyli wannahaari wa naxfiru zunuba jamian fastaxfiruni axfir lakum. Wallahi mu ne kon yaa ibaadi innakum lan tabluuna durri fatadarruni waaye wala tadluuni naxi fatan fawuni. Yàlla nee na yéen ñëpp bu ngeen dajaloo woon mënu leen maa lor, waaye yéen ñëpp bu ngeen dajaloo woon nit ngir defal ma lu baax, Yàlla nee ne mënu leen maa satisfaire. Kon leen na rek moo am, mooy yéen yaa ibaadi, yéen samay jaam, man maay seen boroom. Walaw awwala, mu ne walaw anna awwalakum wa axirakum wa insaakum wa jinnakum kaanu ala atxaa xalba rajulin wahidun minkum ma zaada zalika fil mulki shay'an. Yàlla nee ne bu ngeen dajaloo woon yéen ñëpp, yéen nit ñi, ngeen jëli ji ña jiitu woon sa maam Aadama ba léegi, jëli ñi nga xamante ni ñoom ñoo juddoogul, ña nekk sa magasin Yàlla yi, yéen nit ñëpp ngeen dajaloo, nit ñëpp dajaloo. Yàlla nee ne ngeen di ma jaamu ba mu mel ni xolob kenn nit kuy jaamu. Yàlla nee ne ma zaada zalika fil mulki shay'an. Yàlla nee ne loolu jariñul dara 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 sama nguur. Su ngeen ko defee seen bopp ngeen ko defal. Yàlla delluwaat wax ne yaa ibaadi, yéen samay jaam, law anna awwalakum wa ahirakum wa insaakum wa jinnakum kaanu ala afjari xalbi rajulin wahidun minkum ma naxasa zalika min mulki shay'an. Yàlla nee ne yéen jaam ñépp su ngeen dajaloo woon, jëli ji ñëwoon sa maam Aadama ba léegi, ngeen ñëw ña ñëwagul ma indi leen, ngeen dajale nit ñépp, dajale jinne yépp. Yàlla nee ne ngeen ànd di ma moy, di ma tooñ ba mu mel ni xolab kenn nit ku may moy. Yàlla nee ne loolu wàññiwul dara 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 sama nguur. Yàlla nee ne lu waay def boppam. Yàlla delluwaat wax ne yaa ibaadi walaw anna awwalakum wa axirakum wa insaakum wa jinnakum haamu fi sahidin wahidin fa saaluuni fastaxtu kulli insaanin ma saaltuhu ma naxasa zalika mimma inda ila kama naxusu xityaatu iza uxila bahru. Waaw, mutxiyatul iza uxila bahru. Yàlla nee ne bu nit ñëpp dajaloo woon it ba tey, képp koo xamante ni sàkkoon naa la nga nekk ci biir suuf sa ña jëkk ak sa ñiy mujje, mboolem nit mboolem jinne ngeen taxaw di ma ñaan mel ni kenn nit ku taxaw ci benn palaat. Yàlla nee ne di ma laaj, bu boobaa man dinaa la may, dinaa leen may yéen ñépp nu waay mën a toll. Te nee na la ma leen may du wàññi dara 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 samay magasin. Man Yàlla bu ma ko doon xayma, la ma leen may dafa mel ni pusa boo dugal ci géej dal di ko génn la say tox, loolu laa may mbooleem ku ma masa sàkk. Kon yaa ibaadi innama hiya ahmalakum uxsiha lakum summa uwafikum iyaha fa man wajada ayran falyahmadillahi wa man wajada ayra zalika fala yalumanna ila nafsahu. Yàlla nee ne seeni jëf nag moo xam yu baax la ak yu bon la, lu si waay jëf moom laa lay fay. Nee na fa man yaxmal misxaala zarratin xayran yarahu, waaye wa man yaxmal misxaala zarrati charran yarahu. Yàlla nee ne lu ma si fay nit na xam ne moo ko jëf. Képp ku si jëf lu baax nag na ma ko sante te xam ne maa la jubal, waaye képp ku si def jëf lu bon, Yàlla nee ne na xam ne defu ko kenn ku dul boppam. Xadis bi ba ñu ko indee, shahid dafa wax ne Abu Idrisa bu daan wax xadis bi day sukk ay ñaari oomam, bëti oomam si suuf di wax xadis bi. Ndeysaan, jële nañ si Anbal, imaam Ahmad Ibnu Anbal, mu wax ne waa ahlu saam day xadis bi nee nañu woon doy na ngir wax xadis bi. Kon Seyduna Limaamu alayhi salaatu wasalaam wàccoo na nun démb, wàccoo nun tey. Waaye Seyduna Isaa it alayhi salaatu wasalaam wàccoo na nun démb, wàccoo na nun tey. Kon yaa ibaadi, jaam day def yëfi jaam. Yaa ibaadi, buur day xam ne mooy buur, jaam xam ne kii mooy buuram. Buur bi nag du kenn ku dil xullillahumma malikal mulk tutiul mulka man tashaaw wa tanzi'ul mulka mimman tashaaw wa tu'izzu man tashaaw wa tuzillu man tashaaw bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in hadir. Tuliju layla fi nahaari wa tuliju nahaara fi layli wa tuxrijul xayya minal mayti wa tuxrijul mayta minal xayyi wa tarzuqu man tashaaw bi xayril xisaab. Kon yaa ibadillahi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jéggalu. Lay Mamadou Makhtar, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Seyduna Isa alayhi salaatu wasalaam moom mu fi bàyyi ñëw ne war daw bi hada illahi, nangu leen ngëneeli Yàlla yi mu def ci jaam ñi. Bay lay day Muhammadu Rasulullah, na ngeen ko nangul, waaye ku baax la ci réew mi it nangu leen ko. Waskuruhu ala nihamihi, te ngeen di sant bu Yàlla defee xéewalam ci yéen. Maam Seydina wax zaru zulma baynakum, na ngeen moytu tooñ ci seen diggante, ndax li anna laaha xarama zulma ala nafsihi, ndax Yàlla xaraamal na kuy tooñ ci boppam. Wajaalahu muharraman baynal ibaadi, looloo tax mu def araamal ak tooñ ci diggante jaam ñi. Maam Seydina wa usikum an zalika abina imaamallahi, nee na maa ngi leen di nemmeeku ba léegi comme ni leen sama baay doon nemmekoo, ma di leen laaye biir, di leen fàttali sama baay Seyduna Limaamu alayhi salaatu wasalaam day wa kaana yaxuulu li ashaabihi fi kulli waxtin, daan na wax saxaabaam ya ci waxtu wu nekk na leen duumu alal amali wal ixlaasi, na ngeen sax ci jëf, jëf joo xamante ni jëf ju rafet la, wal ixsaani wal amalil xayri wal ixlaas, te ngeen di jëf jëf ju rafet, di jëf jëf ju sell. Kon Seyduna Isa alayhi salaatu wasalaam moom ba mu waxee loolu, xay sukkuntum la si teg fu ngeen mën a ne, ndax moom xay sukkuntum jooju daf kaa topp. Moo waxoon ne ni Abdullahi ataniyal kitaab wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan ayna ma kuntum. Kon maam Seydi fu mu mën a nekk yonente la, waaye fu mu mën a nekk wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan, Yàlla barkel naka ayna ma kuntum, fu mu mën a nekk, waw saani bi salaati wa zakaati maa dumtu xayyan. Kon moo tax maam Seydi ne xëy su kuntum, fu ngeen mën a ne sax leen si jëf, jëf ju rafet, jëf ju baax, jëf ju sell, comme naka sama baay Seyduna Limaamu Laahi alayhi salaatu wasalaam waxe, comme naka maam Mariama waxe woon, Yàlla wax ko sa suuratul Ali Imran ne wa yukallima naasa fil mahdi wa kahlan wa mina saalihin. Dina wax ak jaam ñi bés bi jegee ci berceau bi nekk mag, dina wax ak jaam ñëpp. Kon maam Seydi taxaw ne fa min Seyduna Isa ruhullahi, waaye maam Seydi wax na ne inni abana imamallahi. Maam Seydi ne wala takunu mufsidina, ay waay bu leen bokk ci ñi nga xamante ni dañuy yàq suuf si ndige ger, corruption. Li anna Allaha taala la yuhibbul mufsidin, ndax Yàlla kat bëggul kuy ger, waaye bëggul corruption ci kaw suuf. Ndax inna yaa juuja wa maa juuja mufsidu fil ardi, ndax yaa juuja maa juuj danañu feesal kaw suuf ak njub ak corruption, dinañu feesal kaw suuf li nga xamante ni mooy ger. Te réew moo xamante ni da ngay dunde ger, ala kulli xaal mënoo wax a wax a wax ba avancé, waaye mënoo wax a wax ba génn si ak tooñ, mënoo wax a wax ba génn si ak lëndëm. Maam Seydi ne wama usikum ila bi zalika ya ibadallahi, mu ne kon yéen it dénkuma leen wala laayewuma leen biir lu dul la sama wayjur Seyduna Limaamu alayhi salaatu wasalaam di leen laaye biir, yéen jaami Yàlla yi, yaa ibadallahi. Yàlla ne yaa ibaad yi, yéen samay jaam, inni xaramtu zulma ala nafsihi. Aha kay, la Seyduna Isaa wax dëgg la, maa ko wax loo ndax maa ko yónni. Yàlla nee ne araamal naa tooñ man sama boppa, wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tazaalimuuna.
Yàlla nee ne looloo tax ma dogal ci seeni diggante ngeen bañ di tooñante, kon bu leen di tooñante mukk. Yàlla ne yaa ibaadi, yéen jaam ñi, kullukum dalla, yéen ñépp da ngeen a réer, ilaa man hadaytahu, nee na lu dul ki nga xamante ni maa ko jubal. Képp koo xamante ni Yàlla nee na rek réeroo, maa la jubal. Kon fastahdu nii ahdikum, Yàlla nee na kon ñaan leen ma, ma jubal leen, bu boobaa dinaa leen jubal. Yàlla ne yaa ibaadi, yéen samay jaam, kullukum jaa'ihun ilaa man athamtuhu, Yàlla nee na yéen ñépp da ngeen a xiif, ku ci xiiful rek maa la dundal. Kon mu ne fastax ximu nii wa at ximkum, Yàlla nee na kon na ngeen ma ñaan ngir ma dundal leen, ngir ma reggal leen, bu boobaa man dinaa leen dundal te di ngeen suur. Ku Yàlla yàkkal nga suur, nanu jomba xaaraan. Yàlla delluwaat ne yaa ibaadi, yéen samay jaam, kullukum aarin ilaa man kasawtahu, Yàlla nee na yéen ñépp amu leen lu ngeen sol, kenn ci yéen, yéen samay jaam, da ngeen na ñëw dara toppu leen. Waaye Yàlla nee na fastaksu nii wa ansaxkum, Yàlla wa aksakum, Yàlla nee na ma solal leen. Kon ñaan leen ma, ma solal leen. Yàlla nee na bu boobaa di ngeen solu, te ku ma solal, Yàlla nee na bu boobaa libaas dina la toppa, ndax sutura sama lay solale. Yàlla nee na loolu man ko dénk Seydunaa Limaamu ba mu àndaale tur woowu di libaas. Yàlla nee na yaa ibaadi, yéen samay jaam, innakum tuttihuuna bil leyli wan nahaari wa ana axfiru zunuba jami'an. Yàlla nee na yéen samay jaam, di ngeen di xëy suba ba jantaso wala guddi ba suba di ma tooñ, di ma def ay bàkkaar yoo xamante ni Yàlla nee na lu ma araamal la, ngeen di si xëy di si gonn. Wa ana axfiru zunuba jami'an, Yàlla nee na ma jéggal leen yéen ñépp. Kon fastaxfiruni waxfir lakum, nee na jéggalu leen ma, man ma jéggal leen. Moo tax mu nga naan bu say bàkkaar bëree ba yaras na maa ñëw, bu say bàkkaar bëree ba yaras na maa ñëw, di jàkkaarloo ki tax lu ma ñaan mu may ma. Yàlla ne yaa ibaadi innakum lan tatluhuuna durran fatadarruuni, Yàlla nee ne yéen ñëpp jàppaleen ne bu ngeen dajaloo mënu leen maa lor, walan tatluhu nafsi fatan faxuuni, Yàlla nee na waaye yéen ñëpp bu ngeen dajaloo mënu leen maa defal lu baax.